Mbokk internet Baol TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ne woon naa leen ba ma jógee immeuble Kébé, damay mbartalu ba Grand Yoff seet si ki nga xamante ne mooy Fourrière, war a taseeg Bébé Diène samedi le 14. Alsaan xam nga nee naa loolu du yomb te man damaa garaaw, mënoon naa yem ci Bébé Diène, waaye damaa ñëw lokkati ci ki nga xamante ne mooy Fourrière. Dañuy dem xool ko moom it, xool mouvement yi ko coach yi defal ak lan la fi liggéey, ñu daal di waxtaan ak moom ci làmb ji. Di jaajëfal ñëpp, topp ma ñu dem, ma def nii dugg ci ruq yi ruqaati. Voilà, comme ni ma leen ko waxee rek, maa ngi nii toog ak champion bi, champion Grand Yoff bi muy Fourrière, war a tase ki nga xamante ne mooy Bébé Diène. Nee naa leen samedi le 14 incha Allah du yomb fee ca arène nationale. Ñaari xale yi am ginnaaw, ñaari xale yi nga xamante ne amateurs yi ñoo leen bëgg. Fourrière, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, pël bu rafet. Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Ba bon, di nuyoo si turu Grand Yoff yëpp. Waaw, di nuyu waa Grand Yoff yëpp. Xam nga yéen tamit di leen bëggee bu baax. Baol TV, ñun gis nañ maanaam seen liggéey nu mu rafetee quoi. Boobu ba léegi yéen a ngi koy teg si yoon tamit, di xool luy doxal làmb ngeen nekk si. Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Ma jógee ci Bébé Diène mbartalu ci yow, mais balaa ñoo dugg ci détail làmb ji, dañuy nekk kan mooy Fourrière. Ay gars yi di laaj Fourrière kan la.
Ah, Fourrière, pour wax ci daanaka bëri na wala bëriwul. Fourrière mooy espoir boo xam ne instant grave dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, moo tax combat bi nii jaral ma lu nekk. Xam nga, ma ànd seeg samay mbokk liggéey si lépp lu ñu si war. Daanaka fu nga ñëwee nii sax si dernier réglage yi nga fekkee, maanaam lépp lu ñu war a liggéey, liggéey nañ ko, desul lu dul jour si. Xam nga, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, may ñu si ndam ak jàmm quoi.
Fourrière, dafa mel ni oto yi yaa leen di yóbbu Fourrière wala?
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Xam nga
Wala mbëri sax yaa leen di yóbbu Fourrière?
Loolu la Yàlla dogal. Xam nga fii moom kenn mënul, Yàlla rek moo fi nekk quoi. Ku nekk da ngay jaam nga rek, da ngay sabablu quoi. Ñun moom bëgg nañ ñaan jour boobu Yàlla may ñu ndam si kaw Bébé Diène.
Fourrière bi fu mu jógee ak la moo tax nga tuddee sa bopp Fourrière?
Waaw, Fourrière fu mu jógee, man daanaka man tuddee ma ko sama bopp sax, parce que dama nekk ndaw di bëre. Xam nga, sama gaay yi, ma toog sama gaay yi nii, xam nga, di bëre, jékki-jékki ñuy ku nekk di tuddante tur, xam nga, ba kenn jékki-jékki ne ma tuddee naa la Fourrière, xam nga.
Xanaa am na lu tax mu tuddee la Fourrière?
Waaw, xëy na gis na nu ma daan bëree, damay ñëw rek, xam nga, jàpp braqué affaire yooyu noonu. Moom mu xool xool tur boobu neex ko rek, mu tuddee ma ko quoi.
Fourrière, mën nañ xam depuis kañ la dugg ci làmb ak lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, lutte avec frappe nag maa ngi ci dugg 2015, en avril 2015. Waaw, boo xoolee dama tegle combat yi, moo tax ma xaw a bëri ay combat quoi. Waaw, sama grand Fallou Ndiaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Moom lu la dugal ci combat làmb?
Lu ma dugal?
Ci bëre, la moo tax nga bëgg bëre?
Waaw, dañu nekk ay ndaw rek, xam nga, làmb séeréer bu jege ñu quoi. Waaw, chaque jour foofu la ñuy fooyee daanaka. Gars yi bu ñu bëree, champion yi bu ñu ñëwee foofu noonu bëree ba pare, après ñun bu jeexee ñun ñooy dugg foofu di foo. Loolu lañ def ba am amuru làmb quoi, parce que dañoo jege làmb séeréer bi.
Fourrière am na ñaata combat ren?
Waaw, Fourrière am na 11 combats arène.
Ñaata victoire?
Am 9 victoire, 2 défaites.
Deux défaites yi kan ak kan?
Deux défaites yi, Thiely mooma daan ak Laay Soppe.
Thiely mi garaaw na nag. Bali Thiely, kan moo la si njëkk a daan?
Thiely moom ma njëkk a daan. Man samay défaite sax daanaka dama ko tegle quoi. Waaw, dama ko tegle.
Nga tegle ñaari défaite.
Waaw, dama tegle ñaari défaite yi, waaw.
Instant bi ci loo toog victoire?
Waaw, instant maa ngi toog si samay 3 victoire de, waaw.
Jour bi la Thiely daane, nan la def ci yow?
Waaw, métti woon na, parce que daanaka sax man mun naa ne moom moo ma def mbër quoi, parce que maanaam musuma woon jox sama adversaire cër, comprendre nga. Ba ma ci jógee nag bëreeg moom, comprendre nga, ba combat bi jeexee dégguma lu dul yaa jaay suñu combat, yaa jaay suñu combat. Bu ñu waxoon damaa ñàkk jom wala dara sax, mais yaa jaay suñu combat laa doon dégg quoi.
Moo tax ma xam ne man maanaam Grand Yoff yaakaar na ma te ñu ngi may bàyyi xel. Boobu ba léegi si laa tiré leçon quoi si lu bëri.
Fourrière mos na bokk ci mbër yi nga xamante ne dañuy année blanche.
Dañuy? Non, loolu Yàlla def na nag musuma année balance quoi. Xëy na su ma toogee bëreewu ma rek, adversaire yu ñu may bëgg a jox, xam nga laarul bëgg, moo tax may toog bañ a bëre. Mais 2 année yi moom bu si nekk benn combat laay bëre, parce que damay bëre ba pare di taxaw di laaj grand combat. Waaw, loolu moo waral loolu quoi.
Ñu gis ne écurie Grand Yoff mbooloo bari woon na coow, mais par la suite après mooy loolu, pour ñu dégg leen sax dafay jafe. Lan mooy problème bi? Wala Zarko dafa dem yóbbaale coow li?
Déedéet, demeewul noonu sax. Xam nga écurie yëpp moom boo mu daanaka écurie yëpp am nañ coow. Waaw, suñu écurie moo fës la rek, mais daanaka écurie yëpp am nañ coow.
Bokkoon na ci écurie yi nga xamante ne ñooy meilleur. Naan di faal Libidoor moom ñibbi na, dellu na ci ay mbokkam.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga loolu day am parce que Lansar boo ko gisee moom amoon na fi ay jamono boo xam ne moom moo nekkoon au top, te instant yi mu ngi nii relais bi gars yi dañ koy jël rek. Mais loolu nag fii ak déwén ngeen may ñu rek, incha Allah fii ak déwén ñu liggéey si bu baax a baax, Grand bi yëpp xam nga jàppaat si bu baax a baax, affaire yi gën a jëm kanam quoi. Waaw, ñun ñu ngi liggéey loolu bu baax a baax.
Ñu dem ci combat bi nga dëgmal sa diggante ak Bébé Diène. Tey jii xam nga ne combat bi fi mu la yóbbu, combat bi dina tax écurie bi relancer waat, combat bi dina tax ba tey comme écurie bi nit ñi ba tey comme niñ ko jàppee nii rek lañ koy jàppee. Tey si sa combat bi nga mën a wane sa bopp ba nit ñi bàyyiwaat xel Grand Yoff mbooloo. Tey loolu lan nga ciy wax ak lan ngay wax say supporters?
Dëgg la, lu nga wax moom dëgg bu am solo la, dëgg bu wér péng la, parce que maa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Boo gisee combat man maa ko jëlal sama bopp. Gars yi dañuy wax ma ne leen man su ma mënul daan champion kon ma teg sama ngemb quoi. Làmb ji maa ko bëggal sama bopp, maa ko jëlal sama bopp, ànd naa si sama mbokk liggéey si lépp lu si war. Te xam naa tamit lu mën a defar écurie bi la, xam naa tamit lu mën a ba tax waa Grand Yoff bàyyiwaat xel si seen si làmb, xam naa ko bu baax a baax. Te incha Allah dinaa ko doxee incha Allah.
Bébé Diène ne sant na la, gërëm na la, puisque fu ñu yóbbu avance bi dañuy bañ, yow nga jël ko, mu lay remercier ci loolu. Mais nee na soog moo la ci dugal, sa yoon nekkul ci avance bi.
Waaw, dëgg la. Xam nga xale moom daanaka bu xamadee moom ah maanaam topp mag yi, jàpp mag yi di dóor rek, mag ji la lay wax demal sa morom dina la yar.
Jàppal ma xale yi ma duma mag yi lay def.
Waaw, xam nga boo jàppee sa kii xale kii mag yi di daan rek, maanaam di duma rek. Joxoo leen.
Mag yan mag la fi daan?
Waaw, Tyson gin ngi neew daan na ko ak Lassander.
Ñooñu ay mag lañ.
Waaw, ñooñu yaa ma gën a xam daal, yow xam nga lépp.
Seen combat bi xam nga ne combat jànq la.
Combat bu neex la, làmb amateur la sax, mais man damay ne tekk rek, tekk wan ma yoon bi. Xam nga boo xamadee moom di nga gis xale bu ne tekk di la jàngal.
Moo tax nga ne dafa xamadi?
Waaw, boo xoolee si comportement ak nu muy waxee nga xam ne.
Maanaam keroog si ci face à face bi ngeen doon def jongante, mooy ni mu doon ñëwee ci yow ay naan la doo tuus ak yooyu, nee na doo tuus sax, wax na ko tey.
Waaw, loolu la jàpp rek, du ma tus, mais bu jour boobaa si lay xam ne tus laa, Sénégal yëpp tamit si la ñu xam ne tus laa quoi.
Jour ba luy xew arène nationale, nee na mooy xeex mooy bëre.
Man lan lenn la laa koy sant, comme ni muy waxee noonu na ko ñëw jëfee quoi, mu taxaw dëggal boppam, ma gém ko ci ay minutes.
Mais moom nee na làmb ji du am une minute.
Waaw, wax na dëgg, du am une minute.
Si kaw moom bu téyee boppam.
Taxaw te si kaw moom mu ñëw bëre quoi.
Bu téyee boppam.
Su téyee boppam, man damay ñëw bëre si loolu, Yàlla def na ko quoi man.
Fourrière, ñaata pied?
Voilà.
Ñaata pied nga?
Kan man sama ñaari pied yëpp ay wax. Waaw, Yàlla def na loolu waaw.
Benn pied du ub sa làmb.
Non, ubbul sama làmb.
Gis nañu fi kéwél su njata.
Ñun maanaam ñun yoruñu benn bëre. Waaw, comme maanaam bëre boo xam ne Sénégal yëpp koo wax da leen ne maanaam benn bëre te moo kenn mënu la wax Fourrière nu muy bëree.
Benn bëree nag dafa bëri ci làmb ji.
Waaw, bëri na ñu ko yore. Te naan yi.
Match nul, xam nga match Xam nga match nul li fi xew yëpp, kii dañ koy tegal pied droit du ko orangé, kii ñu tegal ko pied gauche du ko orangé. Mais bu fekkee da ngaa mel ni xarañ mun ñaari pied yëpp, dara du la déranger.
Noonu la fa demee. Ñun moom Yàlla def na ne bëre moom Yàlla da ko def si ñun quoi. Xëy na moom xamul quoi, te boo xamul xamul da lay sonal quoi, mais bu jour boobaa dina comprendre lu bëri.
Mais lan moo tax nga jël avance su Bébé Diène? Loolu la àdduna bëgg a xam, ñi lay seetaan loolu lañ bëgg a xam. Lan moo tax nga jël avance?
Waaw, dañoo ne champion la, man nangul ko champion am quoi, mais xëy na moom moo umpale sama champion, te bu jour boobaa dina xam ne man champion laa.
Boo tëddee di nga nelaw nii nii.
Billaay wallaay, combat bi lu ma ciy tëdd di récupérer di nelaw, musuma ko tëdd di récupérer ko ci làmb.
Yéen ñaar ko yaramam gën a mandi booy?
Waaw, bu jour boobaa lépp dina leer.
Yaa ngi ci mbapat.
Maa ngi mbapat bu baax a baax. Moom bu jàppee ne moom mooy mbapat, mu ngi nax boppam quoi. Waaw, te incha Allah Yàggatul quoi, lépp dina leer bu jour bu jour.
Mais nee ay waxam la ba tey de, nee na doo puus, doo paas, te doo joxe paas.
Maay puus, maay paas, maay yëngal.
Kon moom day xaar.
Déggoo ma de, jour boobaa maay yëngal laa, maay yëngal ci kaw. Jour boobaa fal dëggalal sa bopp rek, ma gem la ci ay minutes. Man maa la wax loolu. Te bu jour boobaa maay luy lépp luy neex ci làmb maa koy neexal. Lépp luy neex ci làmb, muy ambiance ci kaw ba ci suuf, man maa koy neexal.
Est-ce que xam nga ne moom fu mu li nga wax nii, Yàlla xam ne loolu la wax. Nee na moom lépp luy neex ca làmb ja moo koy def, moo yëngal ci kaw, yëngal ci suuf.
Waaw, kon dina neex, dina yëngu rek. Waaw, dina neex, dina yëngoo quoi.
Dina mel ni.
Dina mel ni mbàccum gerte.
Nee nañ dina mel ni mbaxalu lañ set.
Il faut maag moom ñu cons quoi, damier. Waaw, kon ko nee na ndaanaanu bëri la, il faut man ak moom ñu damier.
Foo ngeen ne runkum daje.
Voilà, ñu damier. Pion bu mu teg ma teggi dugg daam.
Yan jafe
Ay foo de.
Fourrière, yan jafe-jafe la mos a dund ci làmb? Làmb am na jafe-jafe.
Waaw, jafe-jafe yu ma dund ci làmb mooy maanaam sama defet yi rek. Mun naa ne sama defet, parce que dama ñëw teg la six victoire, mu neex loolu, xaw ma sax luy defet, xaw ma gëw ma ko, mu ñëw am si tolof tolof, xam nga, amaat ci tolof tolof, lu bëri wàññeeku ci man. Comprendre nga? Bu ma ci jugee, ma ànd ak samay mbokk defarwaat, parce que man làmb dafa di loo xam ne man maa ko bëggal sama bopp quoi. Te bëgg naa daal di bëre, saa yi mooy bëree, su ma sumeekoo rek ñëpp ne macha Allah quoi. Man noonu laay doxee te noonu laay gémmee, parce que yow ma samay supporter ba di am làmb di ko caaxaanee. Waaw, xëy na moom nag dafa réere mbir quoi, man loolu laa mën a wax, mais na waaj lu mu mën. Chaque jour ma lancé ko appel boobu, ma ne ko na waaj lu mu mën, lépp lu mu mën na ko waaj.
Nee naa ko Fourrière.
Waaw, dina bëre.
Nee naa ko Fourrière dafa ës, waaye yow it xam nga ne moom dafa ës ba yegg ci lool.
Waaw, gis nga, xam nga yow lu nga ko wax noonu, moom jàpp ko sax si maynam, foog ne loolu amul.
Mais yow dama lay wax ne la Bébé Diène dafa ës.
Man dama nekk xale bu ndaw, dama nekk xale bu ndaw di ko jaayanteeg samay mag, barke Serigne Bamba, ba toll fi ma toll nii. Combat bi xam naa fu ma yóbbu bu baax daal, wax baaxul, nañ bàyyi ba jour ji rek, incha Allah lépp dina leer.
Ñu dem ci wàllu mobilisation. Tey lan nga ñu mën a wax ci mobilisation Fourrière? Fourrière nan la fas yéenee def arène nationale bi le 14 incha Allah?
Waaw, arène nationale bëgg nañ si wane suñu bopp bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee biir Grand, maa fi mbër boo xam ne premier mbër boo xam ne maa njëkk a dugg kii arène nationale, di woo waa Grand bi yëpp ñu ñëw, xam nga, waajal suba open press bi, ñoom ñëpp ñëw teewee ko, xam nga, ñu yëngal foofu rek, ñu wane suñu doole avant ñoo dem kii nii arène nationale. Man xam naa ne waa Grand Yoff ñoo ma gën a soxla combat bi, te ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Te bu jour boobaa Bébé Diène dina xam ne rek waa Grand Yoff ñoo ma yónni, ñoo ma yàqamti.
Nee naa leen jour samedi incha Allah, kan moo may invité? Ñu ne ma fii ngay reer see Medina. Loolu da nga koy dëggal wala?
Waaw, samedi yow man maa lay invité samedi, nga xëy xëy dimanche seet si la. Lu ma lay wax nii lu garaaw laa lay expliqué.
Ñoom nee nañ ay xar lañ programmé de, ay oignon.
Ñoom amuñu xaalis. Man Man ñu may jàppale ñoo bëri doole.
Ay oignon lañ programmé.
Déggoo lu ma la wax? Damaa jëloon ay naaxu bloc, ñëwaat jëlaat yónneewaat. Assane moo la jox billet, nga indilaat ma ko. Waaw, dama dolli ay billet te doyul de. Fii ba suba ba gannaaw suba damay ñëw jël ci ay billet.
Xanaa da ngaa bëgg a duy arène bi ba.
Déggoo lu ma la wax? Làmb ji dañ ma see jàppale bu baax a baax a baax. Bilaay, di sant kii Ablaye Diop, jàpp na ci bu baax a baax. Maître Sey, bilaay dañ see jàpp bu baax a baax. Bébé Sey, Moussa Fall, surtout bébé Sey, bilaay amuñu sa fay.
Ñu dem ci combat ba pare ak biir Grand Yoff, sa taxawaay biir Grand Yoff, autorité Grand Yoff yi ci Fourrière.
Waaw, autorité de man mun naa ne moom ñu ci war a jàpp ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, te surtout bii la raw quoi. Bii moom ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Xanaa di gën a woote rek, xam nga, ñu ñëwagul, xam nga, ñëw jëm see jàpp quoi. Jours yi yaa ma gën a xam.
Man combat nga gën a sentir ne ci nga gën a ci la la gars yi gën a jàppale, combat yi nga mos a am?
Waaw, mooy làmb ji ni may wax ak yow nii rek. Làmb ji moom wax dëgg Yàlla gaa.
Lamb bii sa bakkan nga ci teg.
Déggoo lu ma la wax? Na taxaw dëggal boppam rek, ma gem ko ci ay minutes. Man maa la wax lii, soo demee nga wax ko, na taxaw dëggal boppam, te xam naa ne day dëggal boppam parce que gaynde la quoi. Waaw, ma gem ko ci ay minutes.
Moom daal neen da lay ñaanal jàmm ba jour si.
Ay waay, delloo naa ko ñaan bi de. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ma jàmm, may suñu supporter yëpp jàmm. Bu jour boobaa la waa Sénégal di yëpp xam ne kan mooy Fourrière quoi.
Samedi 20 heures wala 19.
Waaw, xam nga léegi làmb nag instant yi day guddee quoi. Waaw, bëgg nañ làmb yi ñu mën a teel a commencé rek, ñu teel a yeewu suñu supporter. Waaw, yaa ma gën a xam.
Wax si non violence.
Waaw, ñun moom xam nga man moom Yàlla dafa def même si grand bi fii nii sax dañ ma si yàgg nommé ay affaire non violence quoi. Ma ci dox lu bëri, xam nga, chaque jour dañuy ñaax rek di woote quoi.
Non à la violence quoi, parce que ñun làmb lañ am, amuñu lu dul làmb. Xam nga, tey jii boo ci wootee violence rek ak làmb, yaa ma gën a xam amul bàjjen. Xam nga, boo ci woowee violence rek, da nga ñun ngay sonal quoi. Di woo si di ñaax supporters yi rek, xam nga, jour boobaa ñu ñëw dal, xam nga, ma jàpp braqué, ñu dem ñibbi.
Fourrière, slogan bi lan la?
Waaw, ndiis bi suñu ndiis la, loolu mooy slogan bi, waaw.
Nee na ndiis bi du sa ndiis.
Xam nga moom kooku moom maanaam daanaka moom instant dafa toll ci buntu àdduna quoi.
Daa xabtalu.
Waaw, dafa toll ci buntu àdduna te Kiné Lam.
Yow foo toll?
Kiné Lam am na woy bu mu woyoon, mu ne àdduna àdduna àdduna, boo ci tolloo da ngay yaakaar ni lu taxaw rek nga dóor mu daanu quoi.
Waaw, yow foo toll? Moom ci buntu àdduna am la toll, yow foo toll?
Man maanaam mun naa ne Thiely moom ma Thiely moo tax ma xam àdduna. Thiely moo tax ma xam.
Li ko dal nii daloon na.
Waaw.
Moom bi ma ko laajee, yéen a tolloo defet ñaar la am, te nee na li ko gën a métti ci la bokk, jafe-jafe làmbam loolu comme ni nga toll.
Waaw, jafe-jafem fii la ko jëlee woon rek. Jafe-jafem Grand Yoff la ko jëlee woon. Ousmane Ganigal moo ko jàpp fii, baraako ci ay minutes, te fii la koy jëlaatee incha Allah.
Maanaam da ngeen koo bëgg a saax saaxe.
Waaw, man combat bi dama ko ciy jàppale rek. Dama koy bëgg a bu mu ko braqué, après moom dina taxawaat xoolaat boppam quoi. Comprendre nga?
Est-ce que du waxu mbër?
Non, moom instant yi su ma waxee da koy jàppee waxu mbër, mais bu jour boobaa dina xam ne man waajuma, damaa pare.
Jour baa koy xeex.
Déggoo lu ma la wax? Man ak moom, xam nga moom champion la, moom xeexkat la.
Jour baa koy xeex.
Non, dama lay wax, xam nga moom champion la, xeexkat la, day xeex te day dëggal boppam. Loolu moo ma neex si moom quoi. Waaye incha Allah jour waaw naa ko bàyyi ak lépp rek. Kon ko moom nee na man ma ñëw taxaw seetaan ko.
Yéen ñaar ko dàq bëre?
Man lu ma jàpp ak lu waa Grand Yoff jàpp, maa ko dàq bëre.
Dàq xeex.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp doole. Yàlla def na loolu.
Moom li nga wax nii, nee na lépp ci moom la nekk.
Waaw, man déggoo lu ma la, moom dafa di mbër bu ma neex parce que sañ-sañ lay demee quoi.
Da ngeen di xeex tuuti may amateur yi, après ngeen soog a.
Noonu lay demee. Man bëgg naa ko ñu cons dam yee maa ngi moom.
Benn ñaata minute?
Benn 10 minutes yu dëgër këj.
Waa ñu def ko 5 minutes.
Ah.
10 minutes day bëri, def leen ko 5 minutes.
Benn 10 minutes yu dëgër këj yoo xam ne mala sa da dul yegg combat bi du.
Kaane tëmbali di da.
Ah.
Kaane tëmbali di da.
Mais lu ma doon gën a neex man ak moom ñu yegg foofu cons man ak moom. Lu ma doon gën a neex man ak yow ñu toog taxaw cons. Su boobaa ngay xam ne xale bi dafa màgg te dafa liggéey. Lu leer laa lay wax. Waaw, dañuy woote waat rek, woo waa Grand Yoff bi yëpp. Way xam nga yéen a ma gën a soxla mbir mi sax. Mbir mi moom seen mbir la, mun naa ne daanaka. Te boobu ba léegi tamit yéen a ngi jàpp te bàyyi woo leen. Toll naa fi ay moment yu difficile, ngeen ànd seeg man. Bilaay ba tey Yàlla def ni man ma war a bëri grand combat. Te boobu ba léegi yéen a ngi jàpp. Tey ngeen ma wan, tey ngeen ma gën a wan ne daal yéen a ngi sama ginnaaw quoi. Waaw, bi mooy sama premier grand combat. Enjeu yu si am daal daa bëri. Mais man, waaw, mais man Yàlla xam na ne man du ma aw ma pression si làmb te musuma am pression si làmb. Boo ma fekkee sama koñ ñi may waaye sama làmb, da ngay ne kii est-ce que am na làmb? Parce que man lu may dem ko xam te maîtriser ko. Te Yàlla may nañu tamit, on a fait les bancs quoi. Waaw, te loolu rek xam nga dalay jàppale si lu bëri quoi. Di woo Abdoulaye Diop, moom gis nañ taxawaayam si ñun bu baax a baax a baax, di ko ñaanal. Bébé kii, bébé Sey, gis nañ sax taxawaay si mbëru Grand Yoff yëpp. Bilaay nekkul man kese nga koy def, ñëpp nga.
Ana naan di fa?
Waaw, naan mu ngi fi, mu ngi waaj, mu ngi liggéey bu baax a baax. Boo demee feesa di nga ko gis si terrain bi, muy waaj combat am bu baax a baax.
Ana Zarko?
Waa Zarko tukki na, mais mu ngi.
Yónnee na.
Ah, Zarko waaw, man moom ba mu tukki.
Waxoo ko dara.
Wax dëgg Yàlla, ba mu tukkee ba léegi moom, su ma juumul benn yoon wala ñaari yoon lañ mos a déggante de.
Ana Libidor, day ñëw?
Waaw, Libidor waaw, commencement bi ñëwoon na jàpp ci lu mat un mois, après mu delluwaat quoi.
Mbëru Grand Yoff yëpp def ngeen, takku ngeen ba mel ni naanaa booloo wala?
Déggoo lu ma la instant yi laa lay wax, ñun ñu ngi waajal lu paqueté wu. Barke Serigne Bamba. Bébé Diène, maa ngi lay waajal lu paqueté wu, te bu jour ba di nga xam ne Lu doy waar, lu paqueté wu.
Koy waajal lu doy waar.
Xam moom dafa bëgg a bandi bandilu. Yaa ngi comprendre? Maa ngi lay waajal lu paqueté wu.
Medina la dëkk.
Waaw, la Medina Grand Yoff. Kooku lu neex la. Bilaay làmb boy town la. Te ñun làmb yi dañ koy soxla. Man damay namm di bëre dër bi.
Instant bi dër bi la.
Dër bi bu mag a mag. Bilaahi.
Maanaam kon Philippe Falab lay doon.
Làmb ju neex. Xam nga man damay Philippe Falap, man lépp laay def. Man si lu amul si làmb man.
Jël sa ndiis wala bàyyee ko ndiis.
Ndiis bi maa ko moom. Ndiis bi sama ndiis la.
Ndiisu kenn.
Ndiis bi sama ndiis la moom.
Ndiisu kenn.
Xam na lu mu koy wax bu baax. Xam na lu mu koy wax bu baax a baax. Maa la gën a pare fu faal. Lu leer laay wax ak yow nii. Waaw, dañuy gën a woote rek. Adama Faye, ñu ngi lay woo boobu ba léegi. Waaw, dañuy gën a ñaax rek di la woo quoi, nga ñëw jàpp ci. Xam nga, di weer di woo suñu monsieur le maire Madiop, xam nga, di ko woo bu baax a baax, xam nga, mu ñëw jàpp ci kii bi. Ñoom Yves Braille, xam nga, ñoom ñëpp, xam nga, ay Richard, ay Formose, xam nga, ñoom ñëpp dañ see war a ñëw jàpp quoi. Yaa ma gën a xam affaire yi gën a saawan baawan. Moussa Fall, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Yow moom jàpp nga si bu baax a baax. Di bëggee ñëpp daal, di woo waa Grand bi yëpp ñu ñëw jàpp si affaire yi saawan baawan. Bébé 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 sëy, yow amal jàmm rek. Non, lu mu def ci combat bi moo doy waar quoi. Moo tax duñ ko mun fàtte. Mun naa ne làmb ji moom làmbam la quoi. Di bëggee sama gars yi nii yëpp, xam nga, ay Pam Malick mooma Massa, xam nga, ñoom saa sama gars yi ñoom ñëpp daal maa leen di bëggee quoi. Gabaar ñoom ñëpp maa leen di bëggee waa jaay.
Voilà, lii laa leen indiloon fii ci Grand Yoff. Ginnaaw bi ma jógee ci ki nga xamante ne mooy Bébé Diène, xaaral ma ñëw, mooy Bébé Diène, ma ñëw ci Fourrière. Nee nañ làmb ji dinañ ci def lu doy waar. Ndiis bi seen ndiis la. Kee nee na ndiis bi yoonu Fourrière newu ci. Loolu lépp samedi lay leer ci arène nationale. Ma àndoon seen Alsaan, sama caméra bu ñaawul bi koo fàtte.
Waaw, di bëggewaat suñu kët sa rek Mor, xam nga, jàpp na si affaire bi bu baax a baax. Père ay Miru, xam nga, Père Issa, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee ndongo, xam nga, moom saa ñu bëree ba pare moom moo ñuy maase quoi. Di leen bëggee ñoom ñëpp. Waaw, moom mooy suñu masseur quoi, yaa ma gën a xam. Di bëggee ñëpp daal, di bëggee ñëpp. Bébé Diène, waajal.
Bébé Diène, daa mel ni am nga problème. Ay Bébé Diène, lii dina neex, dina yëngu. Sànq waa Bébé Diène nee nañ dina neex, dina yëngu. Fourrière nee na dina neex, dina yëngu. Kon ba samedi incha Allah, dara yàggatu. Fu mu toll nii ay kii rek moo ci des, ay minute desatul sax, ay fan. Dañuy ne ay minute moo ci des. Nee na ndiis bi boo ci tegee sa loxo, sa loxo bi tàppile rek maa dina mel ni Màkka Màkka ku fa sàcc dañuy dagg sa loxo.
Ñu dagg sa loxo. Xam nga moom dafa bëgg genre business yooyu, yaa am gën a xam. Boo ci tegee sa loxo tapit ngay dégg, man maa la wax loolu.
Di bëggee galas sama xarit bi Ndiireen Couture, yàlla na sa jaamu.